Ni bayt yi muy laaj, ñaari bayt yi sëñ bi bind la, tàllal boroomam ay loxoom di ko ñaan li mu bëgg. Xam nga ne liggéeyam bi yi ci daje gannaaw sant Yàlla ak màggal ko ak yëkkati ko suñu borom sax, moom benn jaam mënu koo yëkkati ba àgg fa mu toll, waaye jaam bi kem kàttanam la ciy def wàcc. Di tagg yonent bi sallallahu taala wa sallam, di feeñal ay ngëneelam ak jalooreem, di sant itam Yàlla ak yonent bi liñ ko defal te xamuñu ñu ko defal ñeneen. Gannaaw loolu teg ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di ba tey forme jaamu Yàlla bu kawe, ndax ni suñu borom fonke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it ak jagle gi mu ci am ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax biñ ne ci jamonoom dañooy suñu borom dafa yër xol yépp mu gën cee sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jagleel ko Xaadimu rasul. Xaadimu rasul bu ñu ko seetee martaba yu bari am na. Xutbul xaws dana am ci jamono bu nekk. Ahlu tasawuf xam nañ na muy demee ak ay chartam ak kàttanam ak sañ-sañam ak man-manam ak li ko suñu borom defal ci ay jagle, nga xam ne mu ngi aju ci jëmm ju nekk ak na la ko suñu borom defal. Ñu bari ñu fi jaar doonoon nañ ko ci seen jamono, ñii doon ko at yu bari, ñii doon ko at yu néew, ba ci ñi ko doon ñetti fan jóge fi. Muy xatmul wilaayati, am na ñaar ñu ko woote, mu di bokk ci afraadul aalami, maanaam nit ñu wéet ay benn benn yu ñu tànn ci àdduna ci jamono ji ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fi ñëwee ba bi àdduna tukki, loolu ñu tuddee afraadul aalami. Ñu am ci ay melo ak i xeeti xam-xam ak i jagle yoo xam ne du xutbul xaws yépp a ko am, waaye lu mu ci mën a doon yooyu yépp bu ci nekk ku ko doon am na ñoo ko bokkal doon ko benn, ñu ëppale la wala nga ëppale leen, ñu raw la wala nga raw leen, ñu mën la wala nga mën leen. Mu des benn maqaama, ñaar yoo xam ne moom la sëñ bi gën a tànnal boppam. Bi jëkk bi moo di Abdullahi, jaamu suñu borom, ndax looloo dajale lépp. Tax suñu borom ñi mu tagg ñëpp ci ay yonent, lim leen taggee ci wetu jikko, inna wajadnaahu saabiran ni'mal abdu, innahu kaana saadiqal wa'di, innahu kaana siddiqan nabiyan, yépp ay maqaama la, ay garaat yi mu takkal ay soppeem di leen tudd. Yàlla du fàtte, waaye fàttaliku mooy tudd, maanaam nit am wàccuwaay ci yow ngay xamle wàccuwaay bi ngir bég ci moom. Waaye nag Sëñ Tuubaa xutbul xaws la, martaba yooyu ñu wax yépp am na ko, waaye am na benn boo xam ne xamuñu nun ku ko ca fekk, moo di Xaadimu rasul. Ni ma waxee ne bu ñu yëree xol yépp mu gën cee sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu jagleel ko ko. Li mu wax ci lu ko suñu borom defaral ci daraje yonent bi ak lu mu wax ne suñu borom moo ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko sàkkul ci suñu borom, mu di yu yéeme yoo xam ne daawuñ ko dégg. Xaaj yooyu ma wax nag ne liggéeyam bépp loolu la, waaye li ci jiitu jàngale lislaam. Sëñ Tuubaa yemul ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, dafa jàngale lislaam. Bind na ci tawxiid bi ñuy wax théologie ay téere. Taqribul Aqsa boobu may wax léegi traduire naa ko, Muwaahibul Quddus traduire naa ko, commenté naa ko, ak yeneen yoo xam ne ci théologie la ko bind islamique. Bind ci fiqh, jurisprudence bi nga xam ne dafa boole àtte ak xamle nañuy jaamoo Yàlla, xamle yi dagan ak yi araam, yim ci bind dafa bari. Bindal na loo xam ne xale yi rek la ko bindal ngir di leen yee, di leen teg ci yoonu jub. Bind loo xam ne ñu ngi leen xaw a gën a mag, adolescent yi jëm ci ay 25 ans ak yooyu la ko, ñooñu rek la ko bindal ngir di leen teg ci yoon wi nga xam ne ku toll ci foofu ñu toll ci âge loola nga war a xam gànnaayoo ko. Bind nag loo xam ne mag ñi, ñi nga xam ne li ñu responsable de ses actes, ñi nga xam ne mukallaf mooy teg mukallaf yépp la ko bindal, muy fiqh, jurisprudence. Dikk ci tasawuf, muy ñetteelu fànnu sharia, shariatul islam. Tasawuf muy loo xam ne diggante jaam bi rek ak boroomam la jàngale, diggante jaam bi ak boroomam, nga xam ne kon jaam bu nekk ak sa expérience bopp, yoon wi wenn la, nañ cay jaare Mën na nekk benn, mën na wuute, waaye kenn ku nekk li ñu ne lawnul maa i lawnu inaa'ihi, tempérament yi wuute na, expérience yi wuute, kenn ku nekk ak la nga xam ak na nga jaare ak fa nga toll ak fa nga àgg. Loolu mooy tasawuf. Bind na ci Masaalikul Jinaan, moom la njëkk a bind, bind Xoqal Bukaa u, résumé yoon wi nit ki soog a sóobu engagé ci yoonu tasawuf ba muy àgg ci boromam, yi muy aajowoo yépp ak yi nga xam ne moom la war a xam ak na muy war a jëfe ak ndog yi ak la koy fekk ak lépp mu àgg. Loolu mooy li mu bind ci jàngale lislaam, xam ne nit ñi dañ ko war a jàng, xam ko, jëfe ko. Bokk la li mu tagg yonent bi, li mu ko sant, li mu julli ci moom, li mu tagg suñu borom, li mu ko sant, ba fànn yooyu yëpp jeex. Léegi ñaari bayt yi mi ngi bokk ci yi nga xam ne ñaan la ci jubloo borom. Xam ngeen ne ñaan nañu muxul ibaadati, mooy yuqu jaamu Yàlla, mooy mool bi. Loolu kon mooy li gën a sell ci jaamu Yàlla, ndax jaam bi bu woccee ay pexeem, wocc ay ndimbali doomu aadama yi, wocc ndimbali malaayka, wocc lépp, jublu ci borom di ko ñaan, wan ko ne yow rek am, yow rek man, ci yow laa jublu, seetuma keneen, ci yow laa yaakaar, maa ngi lay ñaan lii. Loolu mooy sellal dëgg. Ñaan tawxiid dafa nekk ci biir, tasawuf nekk ci biir, jaamu Yàlla ibaada nekk ci biir. Mu ne waj al tawaalifiya bil muxtaari junnata kulli qaari'in an naari. Waj al, Yàlla na nga def yow suñu borom, tawaalif yi, sama taalif yi ma bind, taalif yépp mu àllafaatam rek, ràññetlewul lim bind ngir jàngale, ràññetlewul lim bind ngir tagg yonent wala lépp la wax. Bil muxtaar yi, ci daraja yonent bu ñu tànn bi sallallahu alayhi wasallam, na nga ko def junnata kulli qaari'in, muy bouclier, maanaam pakkub képp ku koy jàng, an naari wali safara. Maanaam taalif yi may taalif, képp ku koy jàng, yow suñu borom na nga ko def muy bouclier ba nga xam ne safara du ko laal fenn, du ko jege, ndax taalif yooyu nekk digganteem ak safara, di ko ko fegal ba safara du ko lakk, du ko laal. Loolu ñaan na ko boromam, am nañ yaakaar ci na nangu na ko, incha Allah.
Am na question yu bari.
Kon de ma gàttal boobu. Wajal bihi daari kal madina barakatan wal kaabatal masuna. Mu ne suñu borom na nga def ci daraja yonent bi sax bii mi ngi doon si bil muxtaar yi, comme kan waxoon, sama kër gi mu mel ne Madinatul Munawwara, ñu niroo. Lan ak lan lay niroo moom? Barakatan, ci barke. Sama kër mu am barke ak fegu ak wegu ak respect ba niroog Madinatul Munawwara. Waxuma sax mu mel ne moom, waaye mu niroog moom, lu rëyul ba tey. Wal kaabata, ak mu mel ne kaaba gi nga xam ne ku fi dugg, ni nga xamee ne boo jubee kaaba gi, ah, ne question yi bari na, ma gàttal. Mu mel ne kaaba ga rek gi nga xam ne dañ ko Yàlla sellal na ko.